Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey ji dañoo dikk ak yéen ci gént jàkka wala jumaa. Gént jàkka wala jumaa nag moom it bokk na ci li nit ñi dund di màndargam diine. Ndax xam nga ne bu ñuy wax jàkk wala jumaa mooy këru jaamukaay jullit ñi. Bu dee catholique yi wala juif yi, ñoom seen kërug jaamukaayu Yàlla am na neneen nuñ ko tuddee, lu mel ni église wala synagogue. Waaye bu ñu waxee jàkk rek mooy mosquée wala juma, mooy kërug jaamukaay jullit ñi nga xam ne dañ fay taxawal julli juróom yi nga xam ne moom na Borom subhaanahu wa taala farataal. Li tax ñu tudde ko nag masjid, maanaam li ñuy tudde ismu makaan bu dee ci sarf, maanaam barab bi nga xam ne dañ fay defe nangam, mooy makaanu sujud lillah, maanaam barab bu ñu sujootal Yàlla. Ndax barab yi gën a màgg ci julli mooy jamono ba ngay sujootal Borom bi subhaanahu wa taala, ndax jamono jooju ci nga gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ci nga gën a wàcc sa bopp. Jàkka nag buñ koy wax ak juma am na tuuti différence. Même noonu la amee tuuti différence sax ci baat bi li ñuy tudde al masjid wala al jaamia. Al masjid mooy jàkka bu dee ci olof, al jaami mooy juma, comme ñun niñ koy teqale, comme ñun ñuñ koy teqale ay jàkk yi nga xam ne mooy ne ci koñ bi, xam ne julli juróom lañ fay defee, ak juma yi nga xam ne moom it dañ fay def julli juróom, waaye bu ajjuma jotee dañuy tëj jàkk yooyu dem ca juma ja. Loolu lañ baaxoo xamee fii ci Sénégal. Kon suñ ne juma ëmm na jàkk ci biir, waaye suñ ne jàkk rek ci biir, buñ ne jàkk rek amul juma. Kon al masjid mooy fi ñuy defe julli juróom yi, al jaami mooy fi ñuy defe julli juróom yi ak ajjuma. Kon man nga ne fa kullu jaamiun masjidun, maana juma yépp jàkka la, walaysa kullu masjidin jaami, waaye du jàkka gojoo gis rek juma la. Ñi nga xam ne nag xewal nañ ko léeg-léeg ci kër yi, nga def fa sa jàkka su ndaw di fa julli. Loolu bu fekkee duñ fa julli julli juróom yi, maanaam bu fekkee duñu noddu di fa julli julli juróom yi, ak it nga xam ne du ko waaxu rek dugg, loolu taxul ñu koy wax jàkka. Mën nga ko tudde jullikaay nag, waaye ba tey eggul ci jàkka. Jàkka dañ fay noddu waxtu julli juróom wu ne, ba noppi mbooloo di fa jullee, ba noppi it ku sa ku ko ku maana mu am waaxu dugg, nga xam ne dangay waaxu dugg te doo ci am benn gàllankoor. Bokkul nag jàkka joo xam ne danga ko def sa biir kër ngir say gan wala ngir say waa kër. Loolu moom tuddatul jàkka, waaye jullikaay la ak yeneen xeeti tur lu mel ni ay jaamukaay Yàlla wala yu mel noonu daal. Jàkk ji nga xam ne moom lañ njëkk a tabax ci li ñuy tudde islaam mooy jumaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bim dikkee Madina mubasharatan, te mooy jàkk juñ njëkk a tabax ci lislaam, te mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Màkka, gàddaay Màkka ñëw Yasrib ci booba jamono, ginnaaw bi la ko tudde Madina, mooy jàkk jëm fa njëkk a taxawal. Ñu tudd ko Masjidu Nabawi. Masjidu Nabawi nag, jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bañ ko tabaxee nag, bokkoon na ci pilier yi nga xam ne ci xayaatul mujtama, nga xam ne niñ daa doxale Xeex yi jamono yi niñ daan organiser xeex yeeg ak yenn waxtaan yeeg nawaxi diiniya nga xam dafa jëm ci wàllu diine ak li nga xam dafa jëm ci wàllu àddina ak sax yi nga xam dafa jëm ci wàllu ijtimaaya, maanaam social, société bi, yu mel noonu yëpp fa lañ ko daa daje di ko fa waxtaane, daa ko fa nose. Kon jëmmi jàkka barab la boo xam ne dafa ëmb diine, te boo waxee diine rek ëmb siyaasiya, ëmb ijtimaaya. Kon nga dégg foofu ne diine du caagana rek ak jaamu Yàlla la, waaye lépp loo xam ne nit ki da koy soxla ci ak dundam ba mën ko dimbali ci ak jaamu Yàlla, sañas na ko fa defe ci jàkka, comme xeeti waxtaan bu mën a doon. Waaye mel na ni fii ñun suñu jàkka yi wala suñu jumaa yi, nos yu baree bari duñ ko fa defee. Xañ na lu mel ni fas sëy ak xeet yu mel noonu lañ ci gën a taamu ci jàkka wala ci jumaa, wala boog xutba jumaa, wala boog waxtaan yi ñuy def ci jamonoy koor ak xeet yu mel noonu. Xañ na nag loolu jamono dem na ba dox ba ñu ubbi yeneen barab yi nga xam ne xaasatan ñu tasaare ko, bu dee lii ci wàllu mairie bi, wàllu société siyaasiya, ñu wutal ko ay barab. Bu dee ci wàllu ijtimaaiya nga xam ne ci société bi lay dox, ñu wutal ko ay barab lu mel ni ay mairie ak xeet yu deme noonu, di ko fa waxtaane wala di ko fa nose. Waaye bu njëkkaan nag moom lépp ci jàkka wala ci juma lañ ko daa nose, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu addina la. Bu dee jàkk yi nga xam ne moom lañ gën a ràññee ci diine lislaam, wala boog nga xam ne moom lañ gën a taamu, wala boog yi nga xam ne moom moo ci ëpp ak jagle te ñun ñëpp dëppoo ci, yetti jàkk la. Mooy Makkatal Mukarrama, Masjidul Haram, mooy Kaaba ga, ak Masjidul Nabawi nga xam ne moom mooy Masjidul Nabawi moo nekk Madina ci jumaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak al Masjidul Aqsa nga xam ne moo nekk Quds ci Palestine te jamono ji mu nekk ci loxoy Israël, te loolu lépp ci càggantik jullit ñi la. Loolu moom mel na ni ak dëppoo la ci jullit ñëpp, te loolu dikk na ci Alxuraan, dikk na ci xadis, bokk na ci xadis yi nga xam ne dikk na ci ku ñuy wax Abi Zarrin radiyallahu anhu, mu nettali ko masala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ayu masjidin wudia fil ardi ya Rasulullah, ayu masjidin wudia fil ardi awwalan? Maanaam bañ jàkka lañ njëkk a taxawal ci suuf? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko al masjidul haram, te mooy Kaaba ga. Mu laajaat ko ne ko bana ci tege? Mu ne ko al masjidul aqsa, xam ne moo nekk Xudus, nekk ca Palestine te jamono ji nekk ci loxo Israël. Mu laaj ko sax ne ko ñoom ñaar yaata at moo dox seen diggante? Mu ne ko arbauna sana, 40 at ci benn riwaaya. Jàkk nag taamu nañ fa li ñuy tudd ak set, bokk na ci teggin yi, maanaa ak set, maanaa jëmmi jàkka ji set, jëmmi it ña fay dugg di jaamu Yàlla set. Set nag buñ koy waxe mooy ni ko lislaam bëggee, nga xam ne doo am benn janaba. Kon jigéen joo xam ne mi ngi gis fóot wala boog lu ñuy tudde damu nifaas génn na ci. Ki nga xam ne it am na janaba te sangogut kon génn na ci. Set mooy nga ànd ak jàpp, kon ku jàpput génn na ca, wala boog du mën a naafila yi nga xam ne moo ko war foofa ca biir jàkka ja. Moo tax lislaam dafay ñaax ci wàllu set, setuk barab ak setuk jëmm, rawatina nag boo jëmee ci jàkka, ndax ginnaaw nee nañ baytullahi alal ard, Yàlla bu fekkoon dafa am néeg bu muy ñëw di fanaan ca jàkk lay doon wala ci jumaa. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax na: yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin, maanaam na ngeen taaru, na ngeen set, na ngeen col col gu rafet ci bépp jàkka. Am na lu ñuy tuddee al baytul maamuur, tem siiw lool, muy jàkka sax wala jaamukaay Yàlla bi nga xam ne Li tax ñu tudd ko al maamuur mooy kër goo xam ne wala bokk lu mel ni jàkk wala jumaa joo xam ne ña fay juux dañuy bari lool, te muy doon ay malaayika ak lenn ci ay nit Yàlla nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala may na leen ci gént wala may na leen ci ilham, ñu fay tàbbi wala ñu fay xam dara. Moo tax ñu ne wa huwa allazi yu'ammar bi kasrati ghashiyatihi, moo tax ñu tudde ko al baytul ma'mur. Te mel na ni tudd nañ ko ci Alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk na ci ay xadis yu bare bare. Wax nañ ne nag bët bu set lu mat 70,000 malaayika danañ ko siyaara wala danañ fa dikk jaamu fa seeni jaamu Yàlla, te duñ fa delluwaat mukk ba keroog àddina di tukki. Bët bu set 70,000, 70,000. Xam nga ne loolu kiimaan la. Wax nañ ne baytul maamur boobu mi ngi ci juróom-ñaareelu asamaan, nga xam ne bu fekkoon ne fi mu ne dafa daanu, day daanu ci kaw kaaba ga, kon moo kaaba ga ñoo làngoo. Baytul maamur boobu it bari na ñi nga suñ borom may na leen ñu fay dem ci gént wala ci ilham ay nit Yàlla. Moom nag day barab boo xam ne barab bu rafet la, te nañ ko gisa tey mën naa soppiku, mën naa soppiku. Loolu kiimaanu suñ borom subhaanahu wa taala moo tax nit ñi di ko gis ay gisin yu wuute wuute. Isa day nekk or, Isa day nekk jamaa, day soppiku ni kàkkatar di soppiku ci ay taar ak ay melo. Kon loolu bokk na ci kiimaan yi. Xam naa du ñàkk danañ ci defaat waxtaan spécial ngir ñi nga xam ne suñ borom may na la ñu fay def ak nañ koy gisee yu mel noonu. Buñ dee julli ci jàkka nag, wala jàkka yi nga xam ne suñ borom jagleel na leen nga xam ne julli fa muy ëpp doole ci julli ci yeneen barab yu jàkka, mooy yett yi ma limoon sànq, muy masjidul haram ak masjidul nabawiya ak masjidu aqsa. Bu dee masjidul haram fi kaaba gi nekk, wax nañ ne julli fa benn rakka mi ngi tolloog nga julli feneen 100,000, 100,000 la ko rawe, ndax màggaayam ak kawem ak barab ak xudsiyaam ci borom bi subhaanahu wa taala. Julli ci jàkka nag gën na fuuf ak julli fudul ci jàkka wala boog salaatul jamaa, ndax bu ñuy tudd mbooloo jàkka lañ ci gën a jublu. Am na ci riwaay yu bari yoo xam ne yi nee na 25 daafan, mana gëne na ko yi 25 yoon, yi wax lu ko gën a yees. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax na jullit ñi ñuy julli ci jàkka wala ñuy julli ci jumaa. Moo tax mu ne laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjid. Lii ak targhib la ak tarhib, maanaa ki nga xam ne dafa dëkk ak jàkka warta julli fudul ci jàkka. Laa salaata li jaaril masjid illa fil masjid, loolu tekkiwul ne boo julliwul ci jàkka rek amoo jullee, waaye ak ñaax la ak tarhib. Ngëneel tabax jàkka, loolu nag bokk na ci sadaqatul jaariya, tabax jàkka wala tabax jumaa joo xam ne mboolem jullit ñi dañ fay jullee, rawatina nga defe ko ca barab boo xam ne tumuranke na fa, wala boo nga defal ko ñoo xam ne tumuranke nañ ko. Loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàlla yu kawe la, ndax day màndargal lislaam. Barab boo xam ne dañ fay nodde day màndargam lislaam, day màndargam diine. Kon loolu dafa war ci jullit ñoo xam ne ab dëkk la, lum néew néew ñu def fa jàkk joo xam ne dañ fay noddu ngir màndargal diine, loolu war la. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ne innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqaama alsalata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Ndax lee nag maanaam amaana yi ngay dégg ci Alxuraan yépp, borom bi mooy waxe noonu rek ci balaaxa, waaye loolu taakid la nga xame ko noonu. Kon bokk na ci li borom bi subhaanahu wa taala lim ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te gëm gu wér-wér, boole na ci ñi dundal jàkka. Te.
Te dundal jàkka tabax ko mel na ni moo ci jiitu. Moo tax imaamul Xurtubi rahimahullah mu wax ne loolu kat dalil la ci buy wane ne tabax jàkka lu ama am solo la, wala boog di ko dundal, di fa teewe ak di fa julli. Moo tax gaa yu baax yi wax ne iza raaytum rajula yaamuru masjida fa xasinu bihi dhann. Mun gisee waajoo xam ne day dundal jàkka, dundal jàkka benn day tabax ay jàkka, wala boog dafa fonk jàkka ci waxtu julli yépp mu ko fay defee, wala yu ëpp ci ay jataayam, wala boog dafa bokk ci ñiy toppatoo jàkka ja di ko def ngir Yàlla, mu ne kooku day na ngeen rafet njort ci moom. Kon mbokk yi, jàkka lu am solo la, waaye dana dikk ak yéen nag ci gént yi, gént jàkka wala gént juma dem ca, ak it demen danga ca demee yu wuute, wala nga gént ñu tëjal la ko, wala nga gént di ko tabax. Yooyu yëpp bokk na ci li nit ñiy faral di laaj te muy màndargam diine te mu war a soxal jullit bu ne. Waaye nag loolu balañ ci dikk ak yow nag, loolu beneen émission lay doon ci kàttanul borom bi subhaanahu wa taala fii ak suba. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na kat ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.